Gouvernement bi nga xam si nag lu jëm ci crédits spéciaux yi nga xam ne Assemblée nationale, Ousmane Sonko kay député am daal nañ koy waxtaane ba nar koo jàllale suba ci ab plénière. Loolee kon primature daal dinay génne kayit ne dem nañ jébaane ji ko ci kanamu Conseil constitutionnel ngir nag ñu daal di koy gàntal, ndax nag gis ni ci mile mbir waa Assemblée nationale dañ caa def loo xam ni seen yoon nekku ci. Tax nag ñuy soññiwaat Conseil constitutionnel ñu daal di delsiwaat dëppoo ak li cartum réew mi di conseil di constitution bi wax, mu di mu jëm ci article 67 ak 76. Fonds spéciaux yooyu la ñuy wax, ndax tey jii kon parti njiitu réew mi di Kiiraay, les Patriotes républicains, amal nañ ci janloo ak taskatu xibaar yi, bàyyi nun fa dara Ousmane Sonko. Ñoom ñi leen nag gis ni moom Ousmane Sonko day digle càngaay ba noppi sangul. Lu jëm nag ci koppar yi mu yoroon ba muy jiite primature, loolu ñu daal di leeral ne koppar yu jëmoon ci jàmmi Casamance la, waaye moom Ousmane Sonko la ko neex la ca def ba noppi di ko layee ay oto yu mu ca jafar. Leeral nañ itam ne lu jëm ci wàllu déclaration patrimoine lépp moom leer na ci njiitu réew mi, te it ma nga ca Conseil constitutionnel di tege. Aminata Touré mi nga xam ne moom envoyé spécial bu njiitu réew mi, bokk itam ci parti Kiiraay, moom lañ ciy teewlu ak RFM.
Président Bassirou Diomaye Faye dafa déclarer patrimoine am ba mu leer. Ma nga ca Conseil constitutionnel. Bu ngeen duggee ci site Conseil constitutionnel, parce que dañ ko publier, di ngeen ko fa fekk. Problème boobu la ñu am ak président Assemblée nationale bi, Ousmane Sonko. Yow nee nga lu ñu dul justifier doo ko laal parce que dafa xaram. Daaw fond bi am na 2 milliards yu ñu ci def, kenn du ko justifier. 1 milliard 700 millions am, yokk na ko sax tuuti parce que nee na amoo laajoon na plus de fonds en 2026. Furaas, kenn du ko justifier. Ba mu tenté indi justification, nee na ay oto la ci jënd. Fonds de paix de la Casamance. Yow nga taxawoon fii ne administration kenn waru la jënd ay oto. Ñu ne déet ne waay nga ne non, da nga ci defaraat le building. Qu'est-ce que le building a à voir avec des fonds de la paix en Casamance? Non, expliquez-moi. Loolu mooy détournement d'objectif. Loolu c'est une atteinte grave au principe primaire de la bonne gouvernance. Ñu woteel la pour paix en Casamance, nga jël xaalis ba naan yaa ngay defaraat building ak yaa ngay jënd oto ci lu ñu dul justifier. Danaa ñëw après ci man parce que moom lii muy digle naan way na nit ñi de wax li ñu def. Yow lii nga yor nii amul dara loo ci justifier, mooy les 3 milliards et quelques yi ñuy wax 2025 et 2026, rien n'a été justifié. Waaye la ca gën a yéeme ñëwagul de. Man Sonko, pendant ce temps bi mu ñëwee premier ministre bi woon ak fond bii ma leen di wax, dafa daan dem ci président de la République ne ko man awma lu ma poli lu ma defee social, voilà, nit ñi dañ may laaj, président di ko jox ci dota fonds spéciaux yi. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon. Ma bantuwaat booba ma ngay gérer fond bii, fond Casamance bi nga xam doo ci justifier. Da daan dem ne président waaw man day foog nga jàppale ma parce que man nit ñi dañ may laaj social te xaw ma nu may def. Président di ko jox ci fonds spéciaux yooyu muy ŋàññi tey. Ŋàññi bi non, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Xam nga li gën a difficile ci doomu aadama mooy ngay wax li ngay def, di def li ngay wax. Lii ma leen di wax dara du ci deñ, duñ ci dindi dara.
Leneen loo xam ne si ci ay xibaar moom Ousmane Sonko jibal na ko barki démb bi mu doon janloo ko suñuy naataango, moo di ne moom Aminata Touré bi muy jiite Conseil économique, social et environnemental def na fay ndëngte, ndax nag keesu boppam gu mu tëgg ci lu tegewul ci yoon ëpp na 2 milliards ci xaalisu CFA. Aminata Touré nag weddi na ko ba mu seet ne Macky Sall mi doon jiite réew mi moo ko ëppoon doole fopp, te it bari na lu njutu na ko ci bépp boor loo xam si amu ci takk bu wér. Mu nag gis ni dara amu ci te bu weddee na ci yoon dem ba jeex. Aminata Touré nag jàpp ni moom Ousmane Sonko mer la mu yàgg mu ko denc, lépp nag mi ngi jógee ci élection yi nu bëggoon ñu randal ko. Aminata Touré ak RFM.
Dootuñu nangu ñuy intoxiquer l'opinion. Lépp lu ñu fi waxati, muy moom muy keneen ca fa ñu ne, lu méngoowul avec la réalité, ñun du parti Kiiraay voilà dinañu réagir. Ma ñëw nag ci sama wàllu bopp puisque am na attaque en règle. Xam nga man tant que yaa ngi may attaqué sax ma xam ne xëy na man la kooku danaa am élévation, du ma la tontu. Bu fekkee ne attaque ba nag yow la nga cey wut mooy atteindre le président de la République, yàq xelu sénégalais yi, déstabiliser l'état du Sénégal, danaa la tontu. Moom fu ne daggal na ma fa ngemb, ku mu daggal ngemb moom xamal la lay xaar. Nekk na kaso di wax ak man téléphone, te pourtant ma nga doon topp kuy wax ci téléphone. Nekk na kaso ñu organiser ko muy wax ak man téléphone, na wax ndax am na am amul. Booba ca kaso ba man maa ko amaloon njëriñ, moom amalu ma woon njëriñ, ndax ku ñu téye ca kaso ba mënoo amal kenn njëriñ. Dem na ñu di ko seeti këram, ñi ma àndaloon a ngi fii, ñu gaase ñu ba Aliou Yadama ca la ñu ko tëjee ay weeri weer. On était ensemble, ñun ñii ñëpp ñoo àndoon. Moom ci boppam jël na post Facebook am ne ay député am da ngeen protéger madame Aminata Touré même physiquement parce que Macky Sall da koy bëgg a fexeel, li mu koy wax yëpp amul. Waaye nag moom ku mu daggal ngemb tubéy ju gàtta gàtta ngi lay xaar. Xam ngeen fa yëfee yàqu.
Yàqoo mooy fan? Mooy ci affaire report. Loolu nag dinañ ci gën a xuus. Bu fekkee ne nag bëgg nañ débat boobu, dañ ci xuus. Cheikh Dieng yi nii toog xam na la ca xew, ñii fi toog ñëpp xam nañ li ca xew. Fa la diggante ba nag jaaree tàbbi géej. Bés bu laajee ñu dugg approfondir, les acteurs sont là. Kenn deewu ci, kenn tukkiwu ci. Ña ca tukki sax mën nañoo témoigner fa ñu ne. Moom nee na kon ñun ñoo ko doon ñun jàppale, ñoo ko jàppale. Waaye ba yëf yee ñëwee report voilà amul, yëf yee kii mu ne xëy na yenn nit ñi ñoo tax moom vraiment jotewul ca la mu bëggee woon. Fa nga xam ne Macky Sall n'a pas réussi def rapport IGE, mënu ko yóbbu tribunal parce que xam na ne dara newu ci. Mu ne moom ñun ñii ko doon jàppale Touré, waaw danaa fexe ba yow ñu yóbbu la tribunal. Ay la yewén, ñu ngi xaar justice. Waaye la ñuy fàttali mooy comme leeral pour leeral, mais haute cour de justice soo nga foofu muy xaar ci détenu yi. Détenu yi ñu ngay laajte justice. Loolu liggéeyu kan la? Du liggéeyu assemblée nationale. Kuy président assemblée nationale moom moomu du ngeen mës a dégg ci dossier boobu mu am lu mu ci wax ci haute cour de justice boobu.
Assemblée nationale, leneen loo xam si tey ji député yi segoon nañ ci moo di examen proposition de loi bi jëm ci code du travail ak sécurité sociale, nekk nag ay texte yoo xam si njiitu réew mi ak ilimaan yi jëwrin yi Ousmane Sonko bi fi nekk dañu ko daal di defoon lépp nag ngir daal di gën a joyanti loo xam si gis nañ ni ay ndëngte la ci moomule mbir. Tey ji kon lañ ko doon jàllale. Jombut laataa ñu yëkkati jotaay bi dinañ ci ànd ak Gabriel Coly. Ci loole la ñuy des, ndax nag ñi nga xam si ñoom ñoo di liggéeykat yi bari na ñu bare bari yoo xam si nag boobule texte daanaka gisuñu ci seen bopp, ndax nag mu ñàkk leen a leer lañu ca tënk dëgg-dëgg. Loole ci la secrétaire général bu UNSAS di wax, Marie Yvette Keita. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Abdourahmane Diallo, ndax mooy nekk gan gi.
Wax nañu, àddi nañu, waaye dafa mel ni ñun la ñu wax yépp dañ koo teggi teg fële, def la leen neex. Loolu nag ñun mënuñu lu dul toog defaraat suñu toogaay, fas yéene rek continuer li ñu laloon ñun comme plan d'action. Ndax waxtaan nañoo ak ñëpp, waxtaan nañoo ak député majorité bi, waxtaan nañoo ak député opposition bi, wax nañ suñu mbëbët, wax nañ leen li ñu gis ci ñaari code yi, li nga xam ne arrangé wuñu ci, arrangé wul liggéeykat yi, waaye terewul gis nañ ne voté nañ ko waaw.
Donc da ngeen jàpp ni ñoom bàyyi ñu xel seen préoccupation ci li nga xam ne moom mooy code bi. Lan moo de nekkoon seen préoccupation bi nga xam ne jàpp ngeen ni bàyyi ñu ci xel?
Contrat durée déterminée bi wax nañ ko, renouvellement yi moo doon suñu jafe-jafe, parce que contrat boo ko signé, boo ne durée déterminée, contrat 2 ans, ay renouveler waat, loolu lor liggéeykat bi la. Te niñ ko tënkee, niñ ko laxasee noonu, loolu la wund. Te loolu arrangé wu liggéeykat. Leeral nañ ko ci suñu ndaje ba ak ñoom, bind nañu document jox leen, waaye dafa mel ni ñun la ñu wax boobu ba léegi ak li ñu bind jox leen ba léegi, ñoom dafa mel ni gëstuwuñ ko. Dafa amoon rek xëy na plan d'action bu ñu amoon, lal ko, war koo def, tëral ko, te yegg nañ ca.
Ngeen di wéy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 11 simili.
RFM, rajo askan wi.
Ñu utali Ziguinchor, wax nag ci gendarmerie bi nekk foofee, section recherche ba daal di nag jàpp lu toll ci 12 waxambaane. Ñoom ñëpp ay góor lañu. Ñu ngi leen jàpp diggante 14 jàpp 17 ci weeru ut wi, jëmale ko nag ci enquête boo xam si ñi ngi ko doon def. Lan leen di tuumaal nag ñoom ñile moo di booloo di defi ñaawteef ak mbiri borom ñaari tur yi. Ñoom ñëpp nag fi mu toll ñu ngi ci loxoy takk der yi, te itam nag ëllëg ci àllarba ji dinañu leen jébbal procureur. Xibaar la boo xam si suñu ndaw la ca Ziguinchor di Lamine Ba moo ñu ko baaxe ba noppeet di ñu ko toppal. Mbàkke la ñuy utali coow li nga xam ni moo dox ci diggante jaaykat ya fare ca marché central ba ak banque bile di Baobab jeexagul, ndax nag ñoom jaaykat yi dañ ne koppar gi daan dajale di ko yóbbu foofee ngir bu màggalee ñu dem jëli ko, moom la ñu gis ni dindi nañ ca lu toll ci 21 million ci xaalisu CFA, te boobaak léegi nag banque ba amul dara lu leer lu ñu teg ci seen loxo. Pape Mbaye Diaw.
Commerçant yi nekk ci marché central bu Mbàkke daal di dajaloo ngir jàmmarloog banque microfinance Baobab. Ñoom nag nee nañ dañ fa doon dénkaane seen ab xaalis jëm ci waajtaayu màggal gi, waaye ñoom banque bi ne leen 21 millions retiré nañ ko ci, te boobu ba léegi ñoom ñu ngi daw ci seen ab xaalis, joxuñu leen ko. Modou Diop nekk délégué marché bi di xamle ne lii nag moom mënatul ko muñ, banque bi faw rek mu delloo leen seen xaalis.
Am ay jafe-jafe yoo xamante ni depuis 2 mois ngi nii ñu koy dund ak banque bu naan Baobab. Ñu am ay jafe-jafe yoo xamante ni teg nañ ñu ko depuis Màggal Touba ba tey, jël suñu xaalis 21 millions 950 denc ko, di ñu wax ne dañ koo jël ci seen ay compte. Ñoom ñu yónnee fi seen ab délégation ñëw rek. Bi ñu toogee waxtaan, jàppoon nañ ne suñu delloo Ndakaaru mbir mi dana réglé wu, mais boobaak tey presque 2 semaines dara lijjantikuwul. Baaram it mooy ki nga xamante ni mooy yoroon natt bi. Fi mu ne nii mi ngi dund ay jafe-jafe yu méttee métti ci biir liggéey.
Mbacke Gueye bokkan ci tontine boobu, moom nag mi ngi xamle ni banque boobu am na fa bor boo xamante ni tant que ñoom ñi delloo bu ñu seen 21 millions yi, moom dootul fay kenn dara.
Man mii am naa fi bare xaalis bi, am naa ci 1 million 500, am naa ko ci banque, yoral naa ko 1 million 500. So xaalis boobu su génnut, man du ma fay. Fu leen neex nañ def, dañuy dem ñun ñëpp solo ci banque bi. Duñu yàq, duñu saaga, duñu def dara. Suñu liggéey nañ dem ci yoon.
Ñu mer ba futu nag commerçant yi te xamle ne banque Baobab semaine lañ ko may ngir mu delloo leen seen 21 millions yi.
Tey nag lii nga xamante ni dañ koy def tey ultimatum la boo xamante dañ koy jëmale ci banque Baobab ak ay kilifaam yi muy liggéey ndool, muy semaine boo xamante ni dañ leen koy may pour déglu leen. Semaine bi bu jàllee danañ mobiliser waa marché central bépp.
Très bien.
Pour dem toog ca buntu banque ba.
Di fàttali rek ne commerçant yi daal dinañuy porter plainte ca cybercriminalité banque Baobab. RFM Mbacké, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Ronq la ñuy utali ca boori Richard Toll foofe, waa mairie ba yenn ci conseil yi ñooy naqarlu ñoo xam si nag seen naataango lan woon, waaye dañoo génn àdduna boobaak léegi nag amul kenn ku leen wuutu. Soññ nañ ca nag maire ba ay yoon yoon, waaye day mel ni ku leen di tànqamlu. Loolu lañ gis ni ak ndëngate la gunu war a joyanti. Alsaan Pior Pilor mi wax seen kàddu lañ ciy teewlu ak Mamadou Diagne.
Dañoo am ay conseillers municipaux di sunu ay naataango, Yàlla def ñu wuy ji seen borom balaa ñuy jeexal seen mandat, te ci yoon dañ leen war a remplacer. Bi ñuy xayma nag boobu ba léegi, léegi tey mu mot at kenn remplacer ñu leen. Ñun nag jotoon nañ ci interpeller le maire keroog bi ñuy voté sunu budget, wax nañ ko devant le sous-préfet, xamal ko ni que conseillers municipaux yi nga xam ne dañoo décédé dañ leen war a remplacer, ndaxte loolu la code général des collectivités territoriales wax. Man nag personnellement contacté naa le secrétaire municipal, xamal ko ni na fàttali monsieur le maire conseil bi nga xam ne war na ko woote pour ñu mën a remplacer conseil municipaux yi nga xam ne dañoo décédé. Ba léegi amuñu retour. Ñun nag dañoo gis ni manque de considération envers les conseils municipaux. Ñu gis ni aussi également ñàkk respecté aussi également code général des collectivités territoriales, parce que bu respecté woon code général des collectivités territoriales bi, conseils municipaux yi di décédé automatiquement waroon na mën a woote benn réunion pour ñu mën a remplacer ñooñu le. Moom nag ni muy respecté di topp maanaam li nga xam ne moom mooy àqam ak yelleef, noonu la ñu bëgg aussi également mu respecté noonu aussi ak yelleef les conseils municipaux. Ñu nekk ay conseils municipal. Donc loolu lu ñuy ñaawlu la li nga xam ne wax dëgg na Yàlla am na, parce que ak lu ci mënta nekk war nañu mën a remplacer les conseils municipaux yi nga xam ne dañoo décédé, parce que loolu la code général des collectivités territoriales wax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Fexe ba muccal lu toll ci 30 xale ci seen wàllu wér-gu-yaram, loolu moo di mébétu mission groupe de réflexion boo xam si kon ma nga woon ca Matam, jëm nag ci wàllu yu bari bari. Loolu nag tax ba ñu ay njaboot yoo xam ni daanaka seen yoxo jotewul seen ginnaaw gis nañ ci seen bopp. Ali Bandel Ñang.
Ab initiative la bu dukkee ci kuréel gi di GREPES, danab kuréel bi saytu lu jëm ci wàllu feebaru deret te muy dal xale yi. Ab équipe médecin chirurgien pédiatre nag ñu ngi ci diwaanu Matam démb ba tey. Docteur Babacar Faye, chirurgien pédiatre bu centre hospitalier régional bu Ourossogui.
Boole ay médecins yoo xamante ne dañuy gérer feebaru xale yi nga xamante ne dañ koy opérer te mu jëm ci wàllu der bi ak li ci suufu der bi. Donc ñu ànd ci également ak Chaîne de l'espoir, donc jàppale ci wàllu koom ba li nga xamante ne ñu ngi koy def ci xale yi mu mën a yemb, c'est-à-dire ñu mën fee opérer lu tolloog 30 xale te duñu fay dara.
Doxalin bi nag liñ ci jublu maanaam moo di wàllu ay xale yi nga xamante ni seen ay waajur seen loxo jotul seen gannaaw. Mu def doxalin nag bi nga xam ni Abdou Cissé mi nekk directeur hôpital bu Ourossogui rafetlu ko bu baax a baax. Professeur Gabriel Ngom mi nga xamante ni moo jiite mission bi di àddu jëmale ci dispositif bi ñu am ci diwaanu Matam mu war a saytu wérgu yaramu xale yi.
Ministère de la santé nag ak ministère de l'enseignement supérieur def nañ ay jéego yu bëree bëri, de sorte que région yu bëri léegi am nañ ñuy toppatoo ay xale, ay médecins yu toppatoo ay xale, et Matam ci la bokk. Waaw, fii am na ay chirurgien pédiatre, mais aussi am na ay pédiatre ñoo xam ne mun nañ jël en charge bépp xale bu fi feebar, waaw.
Gannaaw campagne d'intervention chirurgicale bi nga xamante ni bi muy war a laal 30 xale yi nga xam ne ñett ci ñoom nationalité mauritanienne lañu, mboolem pédiatre ak yenn agent de santé yu ëttu wérgu yaramu xale yi daañu am droit ci ab séance de renforcement de capacité bi amee ci biir l'hôpital bu Ourossogui.
Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Kaolack la ñuy utali foofe lu toll ci 100,387 agent de santé ak 23 ambulance ak lu toll ci 23 million ci xaalis CFA yoo xam ne ay garab lañu koy jënde. Loole la ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram wax ne dinañ ko yëkkati dugal ko foofee jëm nag ci gàmmu waat bi. Ministre de la santé docteur Ibrahima Sy lañ ciy teewlu ak Fatou Mbow.
At bu nekk day am ay événement religieux, mooy gàmmu yi fii ci Kaolack. Donc loolu day laaj tamit ci côté wér-gu-yaram ñu mën a taxawal loo xam ne ñu fi ñëw di teew ci gàmmu yooyu, suñu amee gàllankoor ci seen wér-gu-yaram ñu mën leen faj. Loolu nag gouverneur ak naataangoom ak ñoo xam ne ñooy collaborer ci région bi yëpp joxante nañ loxo liggéey ci bu baax a baax, te présenté nañ ñu tey dispositif sanitaire boo xam ni moom la ñu fas yéene teg ci gox yoo xam ni yëpp day am gàmmu. Donc loolu dafa am solo, surtout que ñu mënuñu ñëw ñun en tant que autorité. Compréhension, surtout que lu bëri dañuy war a am lu ñuy wax gestion urgence médicale yi. Te wax tamit que ministère de la santé am na ay investissement yoo xam ne def na ko fii ci Kaolack, mais tamit que ministère de la santé mu ngi préparé pour xool surtout hôpital de niveau 3 nan lañ ko mënee taxawal fii ci biir Kaolack.
Ñu utali Tiwaawoon wax ci gàmmu gi nga xam si nag ñu ngi ci wàccaay gi bu baax a baax. Lu jëm ci l'accident yi nag ak ñi ci ñàkk seen bakkan at mu jot la ne ren moom bëgg nañoo def seen kéemtalaay kàttan ba moytu ko ci nu nu ko mane. Waral ba ndaw yu fekk baax ca Ndomor, Daaru Xuddoos jàpp Tiwaawoon doon ca defi pexe. Cheikh Anta Diop.
Tali bi jóge Daaru Xuddoos jaar Ndoomoor, Tayba Njaay ba Tiwaawoon, yàqu-yàqu yi jéggi na dayo, pax yu rëy rëy ba oto yi duñu fa mën a jaar di teggi di jaar ci mbooy mi. Tali bi bari nay accident, rawatina bu gàmmuk Tiwaawoon dikkee. Loolee tax ndawi waa Ndoomoor jóg boole seeni doole, ku nekk loo am indi, muy ciment, béton, ndox, ngir ñu mën a defaraat tali bi. Naa la Juuf bokk ci ndawi Ndoomoor, toogal fi meeru Taïba Ndiaye.
Parce que chaque fois boo fi jaaree, boo jëlee Ndoumour Taïba Ndiaye, c'est presque 2 kilomètres, mais mun nga fi def 30 minutes ndax yoon bi bon.
Accident yi bari woon na fi aussi.
Effectivement, accident yi bari woon na parce que yoon bi moo baaxul. Li ko waral mooy y avait tellement de trous, oto yi dañ ko doon moytu ba mujj tase ak yeneen oto yi, mu indi accident. Su jeunes yi tey defee loolu, jël initiative ak approche wu gàmmu bi, nga xam ni route bi grave, ñu koy jël, ñu koy pratiquer day bëri. Di nga gis ñoo xam ne dañuy jóge ba Dakar jaay route de Niayes. Ak ni ñu ko waxee ne aussi tamit tous les corps, muy carreleur bi, muy maçon bi, ñëpp ñu ngi fi tey pour rendre cette route plus praticable, pour que nit ñi mën a gàmmu ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Donc loolu moo waral motivation bi loolu.
Kii di chef de village bu Ndomor di Baba Mohamed Diop gis ne lii ndaw ñi def lu am solo la.
Lii xale yi def nii nag fi tey, macha Allah, fa tubaarkalla, initiative bu ñuy saluer la, parce que ku waxoon ni lii tey ay xale rek am nañu initiative bi ak décision bi ak portée bi mu am, bu ñu ko waxoon doo nga doo gëm. Man maa wax ni Sénégal lii fi Ndomor am tey kenn amul. Koo wax ne mu la waaye c'est l'état, c'est l'état, l'état c'est nous.
Tali bi jóge zone des Niayes, Mboro jàpp Ndomor, Taïba Ndiaye ba Tiwaawan, oto yu bëri ci gàmmu gi fii lañuy jaar. Taxawaay bi ci ndaw yi Ndomor yi am dina gën a yombal dem beeg dikk bi ren ji ci gàmmuk Tiwaawan. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Gàmmu ko Fass Cheikh Tidiane, ñoom li leen gën a yitteel moo di ndoxi poot ya ñu dimbali leen ci ak tamit wàllu ko cet gi laataa ñuy yegg ci bés bi. Fatou Mbow.
Noo def? Yaa ngi ci jàmm. Nawet bi ñëw na, kii bi ndox mi bari na, gàmmu gi ñëw na.
Xamatuñu fu ñu jëm ci jamonoy nawet jile ca Fass Cheikh Tidiane, quartier boo xamante ne mu ngi jege li di Medina Baye. Ndox yu tàkk di wolangaan ci mbedd bi, rawatina ci biir kër yi.
Ñun bi métti rek moom daal, ndox mi ngi nii, ñun mënuñu si dara, wax nañ ba dee, dox nañ ci ba sonn.
Gàmm gi moom waajaay wax dëgg Yàlla métti na trop, ndox mi moom sonal nañu trop. Soo mbedd bi yëpp dañuy am problème bu Yàlla ji tawee. Bëggoon nañu wax dëgg Yàlla ku ñu si dimbala daal.
Sonn nañ ba di kër gale ne kee mbaar bee dugg leen fa barke Baye néegam yaa nga fes ba raase ah.
Boobu la situation nag bokk na ci wàllum ñàkkum set bi nga xamante ne da leen di dëkkee nawet bu nekk, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Pàccaam di ab résident bu yàgg loolu. Moom mi nag di ñaawlu mauvaise canalisation ak ñàkkum li di set bi nga xamante ne mu ngi ciy joxoñ baaraamu tuuma tekki tekkaaral autorité locale yi.
Foos yi nekk biir rek mooy ball di ñëw.
Wante ñu mënuñu ci dara parce que amoo doole te ay kilifa la. Ëpp na 20 ans wala 30 ans. Man maa fi ñëw 83 boobu ñoom ñoo ndox mi daal. Li mu leen di wér mooy assainissement, tant que amuñ ko du baax lay problème te ñun amuñ canal ñu.
Ngir nag jàppale askan wi ña fay yeewoo nag di dajale seenum koppar nag ngir mën a jënd ay suuf ngir nag sëkk mbedd yi ci waajtaayu gàmmu jile. Ñoom ñi nag di sàkku ay solution yu mucc ayib te gaaw loolu ngir mën a jàppale gan yi nga xamante ne ñu ngi bëgg a dem ci Medina Baye.
Fii moom sax gàmm suñu moyen bopp ba lay jël defar koñ bi, te amul kenn koo xam ne day jàppale wàcc ci kab suuf wala leneen. Fii moom lépp lu ñuy defar fu nga xam leen moom mbir na la yem, waaye du fii.
Ñu xam lu ñu bëgg mooy ñu suuf sëkkal ñu suuf. Waaw, benn dañu ko sëkk tan kenn du ko tibb di yóbbu. Waaw, rempli suuf loolu ñu bëgg.
Am tiitaange loolu jamono ji ñay yeewoo ca Fass Cheikh Tidiane nag di sakkuwaat ci état bu Sénégal, naka noonu tamit ci autorité locale yi ngir ñu ñëw walu leen. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM Sport. Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Oumar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sëñ Saliou Seck, di nuyu ñëpp.
Patrick Vieira mi war a tàggat équipe nationale bu Sénégal ak ñëwam tàmbali naa jur coow.
Moom nag Patrick Vieira mooy nekk kon ki tàggat équipe nationale bu Sénégal ci 3 at yi nga xamante ni 4 at yi nga xamante ni moom la ñu jëm. Moom nag 50 at la daal di am. Footballoon na fële ca France ba gagné ca li nga xamante ni moom mooy Coupe du monde. Waaye nag bu mu nekkee entraîneur ba léegi, club yi mu jaar daanaka dañ fa ko dàkk, muy Nice, Crystal Palace, Strasbourg wala sax Genoa. Waaye nag Patrick Vieira ba léegi ci carrière entraîneur am musul toog ci bon équipe nationale, maanaam sélection nationale, te it musul gagné li nga xamante ni moom mooy trophée. Loolee tax nag tànneef bi nga xamante ni Fédération sénégalaise bu football tànn na ko indi na coow te it merloo ñu bëri, rawatina Mbaye Jacques Diop doon ki doon liggéey te it yàgg yàgg lool ministère des Sports, ak it Abdoulaye Thiam nekk njiitu association presse sportive bu Sénégal. Bi ñu sukkandikoo ci ñoom nag, comité d'urgence bu Fédération sénégalaise bu football dafa daal di kon yàqamtiti bile tànneef, te it ñoom nee nañ muy Mbaye Jacques Diop ak Abdoulaye Thiam, Omar Daf wala Habib Beye lañu gisoon. Ñi teewlu leen ci édition spéciale bu ñu doon amal.
Dama am benn scepticisme parce que d'abord Patrick Vieira, soo xoolee son CV, c'est inégal au CV de Habib Beye wala au CV de Omar Daf, parce que lui, il a été viré de Crystal Palace, il a été viré de Gênes, ñu relégué foofu. Il est parti avec un départ négocié à Strasbourg parce que ça n'allait pas là-bas. Donc c'est-à-dire que le haut niveau du parce que nekk naa joueur rek mën naa coacher en sélection, loolu c'est autre chose, parce que sélection ak club bokkul. Club ay mercato ak ay yooyu la, mais sélection waaw foofu c'est du management surtout. Donc ba pare zéro expérience en Afrique, xamul les longs voyages en Afrique, xamul la chaleur, la pression populaire, les difficultés des terrains, les difficultés de voyage, ay galères yoo xam ne la amul ci expérience. Il faudrait que aussi, man dégg naa d'après les informations que j'ai reçues, que le gars, il viendra avec son staff, xaw ma son chargé de presse, xaw ma lan ak lan ak lan. Moi, je pense que il faudrait qu'il s'entoure des adjoints sénégalais.
Malick Daf mi ñu doon wax kon c'est pas confirmé.
Rien n'est confirmé parce que ils ont fait un communiqué boo xam ne communiqué bi dafa bari ay incohérences de trop.
Man de wax dëgg Yàlla, tey su ma doon tànn diggante Omar Daf te Omar Daf moo terminé deuxième d'après ñun information yi la ñu am. Bi ñu defee seen casting, Patrick Vieira moo arrivé premier. Mais j'aurais bien aimé qu'on me dise sur quelle base. Seul fait d'armes sur le plan entraîneur di Patrick Vieira am tey jii mooy cinquième lors de la saison 2018 ou 2020, contrairement à ki nga xam ne moom mooy Omar Daf. Maintenant su fekkente ne poigne la ñuy jaay, je ne crois pas que Omar Daf manqué na poigne. Il est sénégalais bon teint, il a joué à Koussoum, il a joué au Jaraaf de Dakar, il a joué à l'équipe nationale du Sénégal, et bu mu joué équipe nationale du Sénégal, il était latéral droit, waaye dañ ko yóbbu côté gauche. Mu jël tous les nag, nit ku pieux, nit ku sérieux, nit ku honnête. Nous n'avons pas d'atome crochu, mais quand il était international donc doon suivre lii jàng lii laa jàngat ci moom. Même quand les joueurs de génération 2002 à l'époque décidé à tout de go, tout le temps, non, on va boycotter la presse, Omar Daf ne l'a jamais fait. Maintenant nag, il faut que ñu jox benn kii à Patrick Vieira.
Bénéfice du doute.
Bénéfice du doute, effectivement.
Mu nekk kon ay gis-gis yu wuute ak yu Oulimata Sey nekk coach adjointe équipe nationale féminine A, ak Yero Mangara nekk journaliste sportif New World TV, nekk itam consultant fale ca RFI. Ñoom nag nee nañ profil bi nga xamante ni moom la Vieira am baax na ci équipe nationale bu Sénégal. Ñu teewul leen ba léegi ci édition spéciale bi ñu doon amal.
Pour man, c'est un bon profil. Maintenant dinañ ko may temps tamit xool lan la indi. Il faut pas être impatient.
Xam nga Oulimata, loolu mooy jafe biñ koy dàq Crystal Palace 12 matchs sans victoire. Maanaam at moom bi mu tàmbalee ba mois de mars biñ koy dàq amu ci woon ndam. Sénégal xam nga du mën a muñ lool.
Te et puis te aussi Makumba, Entraîné na ki nga xamante ni moom mooy Olise ak Eze mi nga ne xamante ni mu ngi Arsenal léegi te deful résultat par exemple.
Waa, deful résultat, mais ñooñu tey révélé na leen ba ñu dañu dem ci beneen équipe bi nga xamante ne am na beneen niveau. Parce que loolu laa lay wax, xam nga booy liggéey ak ay jeunes, jeune moom ñëpp xam nañ ne dañuy am problème mu régularité. Léegi nag yow liggéey bi ngay def ci ñoom, ci peut-être ay 2-3 ans après la ñuy soog a gis valeur bi ñuy am ñoom. C'est ça le fait de travailler avec des jeunes. Et c'est pas tous les entraîneurs qui acceptent de travailler avec les jeunes.
Patrick Vieira tey jii, fu mu jaar ci entraîné, bu jóge woon Sénégal suba, bu fa defee 6 mois wala un an ñu dàq ko it, mën na amaat liggéey dans un autre club, parce que club bi au moins xam nañ ko, ñeme nañ ko. Mais gisoo benn entraîneur tey jii Sénégal buy jóge Sénégal dem jël club Ligue 2 rek laa la wax, waxuma la Ligue 1 de Ligue 2 France, kenn du la shortlisté. Du Pape Thiaw mii ñu jóge fii, bu fi jógee bu demul Guinée wala Gambie wala Horoya, du dem feneen. C'est ça la réalité. Aliou Cissé bu mu jógee Sénégal Libye la dem. Amara Traoré bu mu fa jógee ay Horoya la dem ak yooyu. Ils peuvent pas aller plus loin, ça c'est factuel. C'est un disciple, un élève de Pep Guardiola. Malheureusement, trajectoire bu nu yaakaaroon ne joueur bi moom la nekkoon, entraîneur bi dina ko ne, entraîneur bi nekk ko. Loolu mooy dëgg. Il essaie de se relancer en prenant le Sénégal. Xam na y a un grenier. Ñii di wax football na France, c'est vrai, football na France, mais il est légitime aussi au Sénégal parce que le judo benn gënuma ko nekk sénégalais. S'il a la double nationalité, kenn gënu ko nekk sénégalais parmi nous. En plus, il a investi au Sénégal. Tey jii bu ko neexee mu ne man actionnaire majoritaire la équipe nationale Sénégal, maa formé Kara Mbodj, maa formé Gana Gueye, maa formé kii nii Pathé Ciss, maa formé Saliou Ciss, maa formé
Bamba Dieng. Bamba Dieng.
Bamba Dieng, te maa formé Pape Souaré et cetera. Mu limal leen ne leen waxuma nag équipe junior yeeg cadet yeeg U17 yeeg yooyu yegguma fa, équipe A bi rek lay wax. Il a formé pas mal de jeunes.
Sëñ Saliou, mu nekk kon ay gis-gis yu wuute, waaye nag ñu fàttali ne présentation officielle bu Patrick Vieira, fédération bu sénégalaise bu football daal dina xamle ne après la koy def.
Ñu wax léegi ci barrage aller yu Ligue des champions ak Lyon bu Moussa Niakhaté bi tàmbalee wane boppam.
Moom nag dafa tembo ak Fenerbahçe fale ca Istanbul ca Turquie, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Luis Openda moo daal di kon dugal but bu njëkk bi nga xamante ni moom la Olympique Lyonnais bu Moussa Niakhaté daal di dugal. Waaye nag but Fenerbahçe bi, ki nga xamante ni moom Mason Greenwood nekkoon joueur Marseille at bi ñu génn moo ko daal di kon égaliser. Match retour bi nag ñu xaarandi ko àllarba bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal fale ca France ca Lyon. Serigne Saliou Seck.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax Oumar Mbow ci faram fàcc xibaar yi tàggat yaram yi.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ne dafa fësal point de presse Aminata Touré mi nekk superviseur général bu Kiiraay. Ki fi nekkoon premier ministre daal di yëkkati ay kàddu raxas deram ba noppi joxoñ baaramu tuuma ki nga xam ne moom moo fi nekkoon tamit premier ministre di Ousmane Sonko, jàpp ni kooku lépp li mu wax ci moom dara amu ci. Seneweb moom ci li nga xam ne dañuy wax ni saa su ne 30 000 personnes la ñu daal di dàq bi fi Jomaay toogee ba léegi. Mamadou Lamine Dianté nee na li ni mel amul. Moom mi nga xam ne moom mooy ministre fonction publique jàpp na ni 351 personnes ñoom la ñu daal di dàq, mu wute lool ak junni junni doomu aadama yi nga xam ne ñoom la ñu wax ni ñoom la ñu jot a dàq. Presse Afrique moom lu jëm ci wàllum protection sociale xamle na ni premier ministre Ahmadou Al Aminou Lo moom moo jiite session programme bourse de sécurité familiale yi. Ci réunion bi nga xam ne amal nañ ko, daal nañu waxtaanee ci ñaari poñ. Bu ci njëkk mooy jéem a xool nan la ñuy def ba càmbar ñi nga xam ni ñoom la ñu war a jox koppar yi ni mel. Beneen bi mooy bu ñuy tànn, ñu tànn ñi nga xam ni ñoom ñoo gën a yelloo programme bi, ndax programme boobu li ko tax a jóg mooy ñi nga xam ni seen loxo jotul seen gannaaw. APS moom dafa xamle ni lu toll ak 42 doomu aadama, ñenn ñi dëkk Gambie, ñeneen ñi Sénégal, ñoom la ñu daal di dimbale ndax dañu jëloon gaal, seen gaal gi amoon ay jafe-jafe ci waaxu Mauritanie yi. Kilifa Mauritanie yi ñoo xamle li ni mel. Ci ñooñu nag amoon na ci ay soxna waaye tamit ay xale. Sénégal 7 moom dafa yëgle ni sûreté urbaine bu commissariat central bu Rufisque daal na jàpp juróomi doomu aadama ñuy njortu ni ay góor jigéen lañu. Li ni mel a tax sax ñu daal di leen yóbbu fi nga xam ne moom mooy parquet tribunal grande instance bu Rufisque, ñu ubbi ab l'enquête ngir jéem a xam mbir yooyu nan lay mujj. RFI moom li mu xamle mooy Afrique du Sud dafa xamle ni bépp réew bi nga xam ne dimbali na la ngir ñu delloo si say doomu réew sa dëkk ngir coow bi nga xam ne xew na fa, di nga rembourser koppar bi nga xam ni moom la ñu dugal ci moom ba delloo ko sa biir réew. Te bu ñu xaymaa ñi nga xam ne ñoom la ñu jot a delloo seeni réew, 6 millions d'euros la. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen Fi indiloon di leen sant, di leen gërëm.